Parce que lii dafa yàgg, c'est depuis 1996 la fi Fortesa Corporation nekkoon ak Petrosen di exploiter gaz. Ngadiaga musul gis boppam ci gaz boobu ñuy exploiter. Ñu yàggoon ko xeex nag. Lu yàggul dara organise nañ fi manifestation. Biñ ko organiser, doole lañ ñu jaay, xëy andi fi lu doon ay GMI. Dëkk bi yëpp dañ ko encercler ak ay GMI, ay gendarme. Ñu jóge ci loolu, ñu def benn conférence de presse avec Guy Marius Sagna. Le sous-préfet lui-même, il nous a appelé pour nous menacer. Pour ngeen xam ne situation bi dafa yàgg, ñu yàggoon ci di ci xeex nag. Li tax ñu ci doon xeex, benn insécurité bi feeñ tey ci la, parce que dañ ko yàgg wax. Bu ñu waxee ñu ni y a des pipelines, y a des conduites de gaz, amul risque, du mus a exploiter. Tey Yàlla jox nañu dëgg. Depuis 9 heures gaz bi mu ngi exploité. Seen ingénieur bi ñu ci yaakaaroon, nga xamante ni mooy Henri, américain bi, moom mi nga xam ne moom lañ defoon seen Yàlla, moo mën a defar affaire yi. Moom la affaire bi tey li Yàlla di dogal ci moom la dal. Moom actuellement nii mu ngi hôpital. Pour ngeen xam ne mënuñu ci dara. Dafa explosé ci kawam. Actuellement mu ngi hôpital. Moom rek moo nekk hôpital ci information yi ñu jot. Pour ngeen xam ne danger bi c'est permanent. Ay risque la ñuy dund fii ci Ngadiaga. Teenu gaz yi dañ ñu wër. Tey bu tuyau bi, bu gaz bi tàkk-tàkk bi bu laaloon tuyau bi, waxuma Ngadiaga mais zone béppay tàkk, parce que ay tuyau lañ ko defaral yóbbu ko ba Cap des Biches, ay tuyau lañ ko defal yóbbu ko ba Sococim, ainsi de suite. Donc kon loolu dafa jot ñu jóg ci. Yàgg nañ ko dénoncé démb ak barki démb, tey dañ koy dénoncé waat. Xar kanamu Ngadiaga boo ko xoolee tey, ñun la dëkk bi gaz dafiy génn, doo ko gëm. Ngadiaga amul hôpital, Ngadiaga amul dispensaire, ndox bu ñu naan sax amuñu ko. Loolu yëpp ñu koy dund, ñu koy gis, teg ci seen bët, jéemuñu ci dara. Seen ndox bu bon bii ñu am, ñu ciy may ñuy naan sax, nga xamante ne boo ko naanee lu mën na cee fekk, dañu koy soxore. Da ngay dem pour root fa, lu ne ngay daj. Jigéen ñi dañu mujj génnal leen benn robinet, benn robinet. Dëkk bu toll nii, benn robinet lañ leen génneel, ñuy dem di fa root. Lu ñaaw, lu ruslu, lu daw yaram. Su may xëy jàkkaarloog jigéen ñi, ñu yor seen i charrette, ñi yor seen i bidon, ñi yor seen i paan, su ma yoroon ay millions damay dem gas forage. Billaahi wallaahi, sama xol bi day jeex. Loolu yëpp ñu teg ci seen bët. Suñu waxee ñu ne booy dem leen toog. Président xam li fi xew, Macky Sall, dama koy interpeller. Son excellence monsieur le président, dama lay interpeller. Lu tax ma lay interpeller? Da nga xam li xew Ngadiaga, da nga liggéey Petrosen en tant que DG, liggéey Ngadiaga fii, fanaan ci suñu base de production bi, xam li fi xew, mais da nga toog di ñu tat xam lu dafa jot na nga recevoir ñu.
Donc tey jii dañoo am vraiment aw naqar. Yàgg nañoo wax ni usine Ngadiaga bi, condition yi nga xam ni moom la war a jël pour jël gaz bi, mettre les populations en sécurité, defu ko. Jeunesse bi yàgg nañoo marche, yàgg nañoo ñëw ci ñun ñuy wax. Ñun nag wax dong lañ mënoon. Tey jii nag l'histoire dox na raison, parce que tey jii lu mat 4 waxtu, teen boo xam ne dañ ko doon testé tàkk na. Te tey jii ñoom ñi ngi ñëw, sapeur pompier ñëw na, xam nga ne gaz ndox du ko fay. Tey jii commandant territorial muy le sous-préfet Ndiongue Ndong ñëw na, la gendarmerie ñëw nañu, sapeur pompier ñëw nañ, mais mënuñu si dara. Tey jii donc le président Macky Sall, ñu ngi koy ñaan na dégager ay moyens mu ñëw ñu fay gaz bi. Te buñ paree, bëgg nañ ndaje boo xam ne diggante Petrosen, Fortesa ak waa Ngadiaga ak Kër Mbir, ñi nga xam ne ñoom ñëpp ak Kéereeg jël për ñëpp nga xam ne gaz bi dafa laal seen i suuf, ñu toog ñu waxtaan, ñu régler problème mu Ngadiaga bi, parce que nekk na danger. Ñoom tey jii fi ñu dëkk nii danger la, parce que lii bu explosé woon tey, vanne bi mën naa dem ba Dakar, te tey jii kenn du ko mën a lijjanti. Gaz ndox du ko fay, te am nañ problème. Ni ñuy waxee yéen nag, amaguñ solution ndax gaz baa ngi tàkk. Ndax tey buñ ko fayoon sax, nan la ñuy def ba teenu gaz bi, gaz du génnati? Beneen question ngoog. Kon nag vraiment président, ñu ngi lay déglu nga lu mu gën a gaaw nga jàppale ñu ñu régler problème mu Ngadiaga bi d'une manière définitive. Waxatuñ ñun luñ ciy am, waaye suñu sécurité lañ wax, parce que gisu ñu usine bi. Man day en tant que maire gisaguma ñaari dërëm ñu musu andi def ko ci commune bi. Loolu moom mën naa koo wax. Te sama population yi fi nekk tamit, wax dëgg Yàlla, ñi fiy liggéey gardien dong lañ fi doon, xale yi jàng kenn jëlu leen, parce que ñëwuñu ci man sax, amuñ sax relation ak man. Lii nag yàgg naa ko wax, tey ji dama koy waxaat, du waxi politicien, c'est une situation que nous vivons. Merci.
Merci.